Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mbaa yéen a ngi si jàmm? Alhamdulilah, tabarkalla. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak xéewal fu ñu mën a nekk rek. Di wax ne bëgg nañu di indil njëriñ bu am solo ci benn tur Yàlla bu ñuy wax yaa hayyu yaa qayyuum laa ilaha illa anta, wala nga ne laa ilaha illa anta yaa hayyu yaa qayyuum. Yaa hayyu yaa qayyuum nekk na tur boo xam ne turu xéewal la, turu barke la, tur woo xam ne moo jàpp am wàllu dunya, muy alal. Waaye it muy tur woo xam ne nii boo koy jàng lu bari da ngay gudd fan, boo koy jàng lu bari da ngay am wér, da ngay am kàttan. Muy yaa hayyu yaa qayyuum moo tax turu mat a fonk la, waaye turu mat di jàng la bu baax a baax. Ñu bëgg leen ci indil nag njëriñ bu am solo, bu am solo sax lool lool, macha Allah, ci képp koo xam ne nii daal am na ay yitte, am na soxla yoo xam ne nii bëgg na koo faj. Bu jàngee dog bii nii nga xam ne mooy dog bu tuuti rek la, waaye am solo lool, am doole lool. Ndax xam ngeen ne léeg-léeg nga gis am mbir di ko xeeb, fekk na bëri na doole. Dog bi nag ci la bokk. Muy ñaata? Muy 174 ci olof, muy 174. Moom nga ko jàng. Su ko defee nag, soo ko jàngee ba noppi, nga teg ci ñaan gi nga xam ne mooy ñëw ci gannaawam. Kon boo waxee laa ilaha illa anta yaa hayyu yaa qayyuum, laa ilaha illa anta yaa hayyu yaa qayyuum, wala sax nga ne yaa hayyu yaa qayyuum laa ilaha illa anta yaa hayyu yaa qayyuum laa ilaha illa anta yaa hayyu yaa qayyuum laa ilaha illa anta, ba am ci 174. Soo paree nag, ñaan gi mooy ñaan gi nga xam ne nii moom nga ciy teg, mooy bismillahi rahmaani rahimi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi qadara laa ilaha illa allahu wa axnaana waxfasna wa wafiqna lima tardaaw wasrif anna assuwa warda xanil xasanayni rayxaanay xayril anaami wa xan saairi alihi wa ashaabihi alkiram wa adxilna aljannata daara salaami yaa xayyu yaa qayyuum. Nga jàng lii juróom-ñaari yoon. Kon soo amee yitte bu la jaaxal lool, lii yomb na lool, macha Allah. Ni ngay def mooy boo xëyee nga def ko, bu guddi jotee balaa nga tëdd nga def ko. Diir bu gàtt rek, incha Allah, di nga gis sunu borom bette la ay xewal, ndax yomb na lool, matul sax 200, maanaam matul sax 200. Waaye nag tur wi moo ko toll, tur wi moo am doole, ndax dafa ñëw ci aay yi nga xam ne nii aay yu am doole la, muy ayatul kursiyu, allahu laa ilaha illa hu xayyul qayyum. Waaw, parce que xayyu mooy baatam dund, qayyum mooy kii taxawee mbir yi. Loolu moo tax ku koy def suñu borom dina la dundal, waaye dina la dëgëral. Kon mbokk yi, nekk na lu am solo loo xam ne nii képp koo xam ne am nga jaaxle, am nga jafe-jafe, wala nga gis nit ku nekk ci jaaxle wala mu nekk jafe-jafe, nga defal ko dog bi, incha Allah sunu borom mën na ko dimbale bu baax a baax. Beneen yoon mu ngi nii ci yaa hayyu yaa qayyuum. Yoon bi ni ñu koy doxalee mooy dangay sikkar yaa hayyu yaa qayyuum, yaa hayyu yaa qayyuum 4356, muy 4356, 4356, muy 4356 nga koy jàng, muy 4356, mu nga koy sikkar. Soo paree nag nga teg ci ñaan gii nii, ñaan gu am solo, déglu. Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma as'aluka bi asmaa'ika alhusna kulliha ma alimtu minha wa ma lam a'lam, wa bi ismika al-azimi al-a'zami al-karimi al akram al hayyi al qayyumi an tuhyi li diini wa dunyaaya wa ilmi Wa amali wa risqi wa ajli wa zahiri wa batini bi nuuri ismika wa wilayatika wa burhani izzika wa hidayatika yaa hayyu yaa qayyum. Ñaan gi nag 17 fois nga koy ñaan, muy 17 yoon. Boo ko defee, incha Allah, sunu waram dina dimbale. Moom itam ci yoon yi nga xam ne nii yoon yi xayyul qayyum la. Moo tax dangay jàng yaa hayyu yaa qayyum 4356, 4356. Soo paree nga teg ci ñaan gi: bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma as'aluka bi asmaika alhusna kulliha ma alimtu minha wa ma lam a'lam, wa bi ismika al-azim al-azim al-karimi al akram al hayy al qayyum an tuhyi li diini wa dunyaaya wa ilmi wa amali wa risqi wa ajli wa zahiri wa batini bi nuuri ismika wa wilayatika wa burhani izzika wa hidayatika yaa hayyu yaa qayyum. Nga jàng ko 17 fois, 17 yoon. Moom itam bokk na ci njëriñ yi nga xam ne nii njëriñ yu am doole la ci xettali ab jaam, ci képp koo xam ne nga nekk ci ay jafe-jafe, wala nga nekk ci ay xat-xat, wala nga nekk ci ay problème, ngay liggéey jabar, ngay lijjante lu mel ni jabar muy soxna, wala kër, wala oto, wala liggéey. Sooy faral di ko liggéey, suñ borom dina war ay bunt yoo xam ne di nga ci jaar ba soxla boobu daal di yéwén, incha Allah. Kon mbokk yi, lii moom lañ leen doon indil tey ci sirru bi nga xam ne nii mooy yaa hayyu yaa qayyuum, incha Allah. Ñu ngi sàkku nag nga abonné ci chaîne bi, ndax yeneen tur Yàlla ñu ngi ñëw, talsam yi sax danañ ñëw, incha Allah. Dañuy indi ay talsam yu doy waar, yu doy waar, incha Allah. Su ko defee ngeen abonné te partagé itam vidéo bi ci képp koo xam ne seen xarit la wala seen soppe la, te ngeen yéene ko jàmm, incha Allah, ndax njëriñ yi bu ñëwee ngeen mën ko bokk. Suñu borom bi la tiyaabo. Ñu ngi leen jox rendez-vous ci beneen vidéo balaa yàgg, incha Allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.